Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Babacar Sy lan la wax Baye Alaaji Mansour? Maa baalu di gadabin alayka xasuudi id ma utiita bi mansabin mahmudi awfayta ahdaka lil xalifati baadama qad shaana gayruka min dawi taqlidi madxan wa damman qad samicta wa lam takun yowman bi musgin qawlatan li xaquudi fi lbadri anta kama alxayaa wa bi xikmatin kalbaxri id fi lxilmi kaljalmuudi. Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko wax Papa Mansour ne ko maa baalu di gadabin alayka xasuudi, kii lox ba bay mer bay fengat ndax kañaan lu mu ci mënati Yàlla def na ko jeeg si su xutbaan yetu yow Baye Mansour Yàlla teg na la ci. Waaw, mansibun mahmud wa maqaamun mahmud lahum qadamu sidqin inda rabbihim. Ne ko aw fayta matal nga yow Baye Xaj Mansour ahdaka mboolem lu kóllëre gu doxoon sa diggante ak Serigne Babacar Sy te Cheikh El Hadj Malick jël sa loxo loxoom loxo Seydou Nourou Tall nit ñi ba ngeen fekk si ma bu leen bàyyante. Yow di xaw ma kan waaye yow Baye Mansour aw fayta matal nga ahdaka sa kóllëre ak Cheikh El Hadj Malick ba mu la bàyyi woon sa diggante ak sa mag lil xalifati ñeen xalifa bi Serigne Babacar baadama gannaaw ba nga xamee ne xad shaana ñaawal na gu mu cig ñaawal yàq gu mu cig yàq xayruka ku dul yow min dawi taqlidi ci ñi nga xam ne ñu yooxu ku yooxu ñu yooxu ku daw ñu daw topp la. Soo nee lu xew ñu ne man ko dama gis nga daw rek. Mu ne ko fil badri anta kamal xayaa, yow Baye Alaaji Mansour soo demee bay joxe njariñ yi sa dënn xikma rekk ci génn ak jotale nit ñi ci Yàlla. Fil badri soo demee bay julli say may ci alal wala say may ci leer wala say may ci tarbiya ci dundal xol yaa ngi mel na ndoxu taw. Wa bi xikmatin kal baxri, wàllu sagesse xam-xam yi nga xam ne kenn du ko gis ci këyit wañu duusu géej gi day dem ba ngoon rek mu ñibbi du ko man. Is fil xilmi kal jalmudi, sa lewat gi nag te man lépp sa dënniirlu gi te sa benn per wala sa benn allahumma labal na am réew waaye nga sa dënniirlu gi. Is fil xilmi lewat gi nag suñ ko dee wut luñ koy comparer mi ngi mel ne kal jalmudi, mi ngi mel ne doju ngor gi le yërëmal xarum kuy ba naw ay béjjënam ak i dooleem ba ne day mbëkk montagne bi doj bi du sotti. Tabaarakallaahu, loolu di suñu le tawfiq ñun ñëpp ñu seq ko guddik tey. Yal nañu Yàlla.